Nañ dem King Fahd Palace naan café, kaas café 30 000.
Kaasu café 30 000, ñooñu koy jaay ñeen café ab pàkk la ñu leen jaay 6000, 3 mètre des na. Kaasu café 6000.
Saa bàyyi nga def saa jógal ñu dem.
Barke Sëñ Fallu, du ma naan café 30 000, wallaay non, baaxut sama santé.
Nañ dem kaas café 30 000 King Fahd.
King Faat ak King Faat ak ki faatoo ci yam, man benn laa ci naanu kaasu café 500 sax dafa. Xalaat ma ko.
Ah, démb de King Fahd kaas café 500 lañ ko jëndee moom.
120 sax moo ko tax di jënd kaasu café.
Mi ngi nii, xaaral ma woon la reçu bi. Reçu baa ngi nii.
Kaasu café 500.
Mi ngi nii.
120 bala ma ko jënd kaasu café jënd ko Tigo
Mi ngi nii, King Fahd Palace mi ngi nii. Kaasu café.
Baal ma liira sama bopp.
Kaasu café 30 000.
King Fahd Palace, route de fu mu wax ni Almadi.
Waaw.
Ah, numéro bi ba njaayam café lu jar bind numéro fi mu ne.
Ah.
Man nag ñi dañuy nëpp nit ñi de.
Kaas daa bëgg la jaay lii bari la ko.
Ah, 500 dañuy jaay kaasu café.
Cheikh Mbaye, li ma la mën a waat Sëñ Tuubaa de, maam bu yow nga takki jabar dem célibataire dara. Xoolal 1 heure du matin ma tër si, xoolal calaat siñ ma tegal, xoolal, xoolal lii, xoolal mburu mi nga xam ne jinax sax boo ko joxoon bu amee fula da ko fay woon, da koy wan ginnaaw. Mburu mi man boulangerie bi ko liggéey sax daa ayut. Mburu mi def ay secousse fu ne mu def fam pax, lii mel ne tëli bu toj. Xoolal calaat si lii, illaha illallah, maa ngi dee de. Célibataire du dara sa waay, maa ngi nogum nogum yi fu ne ma ngay lii cim.
Ndeysaan, nogum nogum ma ngi nii ngay forox lay gars yi nooy stress bi abonné leen di seetaan, maa ngi toj nooy stress gal nooy stress.